Mbokk sunu TV 221, dalee nag jàmm ci seen émission Sañse Plus. Sañse Plus émission la bu nar a ñëw fësal bépp xeetu sañse, moo xam mode la wala leneen loo xam ni daf koy li wala loo xam day yokku taar. Tey nag ñu ñëw fii si nga xam ne mooy Géejawaay, seet si nga xam ne mooy Sène El Hadj Couture, nekk tailleur complet, nekk koo xam ni il est connu sur le domaine. Tey jii ñu ñëw seet si ko, nar am moom li nga xam ne mooy suñu premier numéro. Gars yi, je ne vais pas vous en dire plus, da ngeen may topp si biir, ma tegal leen si table bi li nga xam ne moom moo may tey jii renommée bi. Acca ñu dem, let's go. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa kii dafay mel ni Sène El Hadj la.
Mohamed moom la kay.
Ñu ngi ziar.
Dolli ziar.
Bërëb bu yanj baa ngi nii, bërëb bi may dégg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais grand, tey sañse nga nag.
Ah, merci, merci.
Bii moom boo sumee rek ma koy jox.
Amul problème, yow bees tax nga yow.
Gëm naa la. Mais tey nag dañ la seet si woon, xam nga, waxtaan pour bëgg waxtaan ak yow si li nga xam ni moom mooy les dernières tendances. Di amoon plaisir nar ko partage ak yow si li nga xam ne moom mooy suñu premier numéro si suñu émission Sañse Plus.
Ok, amul benn problème. Léegi loolu dinaa ci kontaan te dinaa ci sawar quoi. Léegi ñu ngi lay dalal jàmm, bu ko defee ñu gën a waxtaan, gën a développé, incha Allah.
Kon tey moom du yomb.
Amul benn problème.
Mbokk téléspectateur yi, ñu ngi leen di nuyu laat gannaaw ba ñu Sène El Hadj dalalee. Du ma def lu dékku micro, bàyyi ko mu nuyoo ak suñu mbokk yi téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi seetaan.
Mohamed, ñu ngi lay siyaare bu baax. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu équipe bi nga àndal yëpp. Di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna bi yëpp. Ñu ngi lay siyaar, di la dalal jàmm.
Tey nag ñu amoon contentement seet si ki nga xam ne mooy ki ñëpp di coow. Xam nga, man déjà je suis honoré parce que fu nekk laa daan dégg, fu nekk laa daan gis. Mais kan mooy Sène El Hadj?
Alhamdulilah, Sène El Hadj moom mooy El Hadj Sène mi nga xamante ne mi ngi juddoo fii ci Géejawaay, yaroo ci Géejawaay, doon koo xamante ne nii ab donga la rek boo xamante ne nii day góorgóorlu. Waaw, ñu jóge fii nag, nekk fii ci Géejawaay di fi góorgóorlu. Waaw, kooku mooy Sène El Hadj.
Loolu rafet na. Tey jii nii ñu gis ni métier bi li nga ciy def nii dafa rafet, dafa yànj. Ma bëggoon xam yow kañ nga dugg ci métier bi.
Waaw, métier bi nag bi ma ci duggee mën naa ne yàgg na lool, ndax bi ma amee 10 at dama doon jàng, waaye bi ma amee 12 at wala 3 ci laa commencé dugg ci métier bi. Mais teewul dama ko doon booleeg jàng bi.
Nga doon booleeg jàng bi.
Waaw, dama ko doon booleeg jàng bi, waaw.
Tey jii nii lan moo la motiver ba nga dugg ci métier bii nii?
Waaw, li ma motiver nag dinaa ci sawar a wax, ndax bi may jàng boobu sama yaay mi ngi doon yor machine mi nga xamante ne benn dañ koy dawalee benn loxo. Muy machine yu ndaw yooyu yàgg ya. Su ma wàccee nag damay yàkkamtee toog ci moom. Boobu moom mi ngi doon ñaw ay yére xale ak ay genre yére waa kër gi. Bu ko defee man damay ñëw yàkkamtee wàcc toog ci wetam di ko dawalal bras bi.
Kon mère bi tamit da doon ñaw.
Waaw, mère bi da doon ñaw.
Ko doonu.
Voilà, mu ngoog. Léegi nag loolu moo ma Voilà, loolu nag moo ma motivé.
motivé am doole.
Ba heure bu ma wàccee rek dama nekkoon nit koo xam ne du may toog loxoy nen, foog may yëngu ci dara. Loolu moo taxoon nag, loolu ma motivé ma bëgg ñaw bi ba ma egg si fii quoi.
Waaw, tey jii nii man xam naa ni ak ni nga daj nii ak li nga def nii yëpp, xam naa ni egsee goo fi nga xam ni fa nga war a egg sax. Mais tey jii nii bu ñu la waxoon nga wax ñu yow si sa jaar-jaar, en petit briefing, tey jii nii loo ñuy wax?
Waaw, sama jaar-jaar nag xaw naa metti, ndax bi ma fi ma njëkk a jaar mooy fi ñuy wax marché bu bees, si sama benn papa boo xamante ne nii sama papa moo ma booleeg moom. May jàng métier foofu. Ginnaaw bi ma jàngee ba nga xamante ne nii bëgg naa métier bi, mu boole ma ak góor googu. Ba ma fa nekkee nag, nekk naa fa 5 at yoo xamante ne nii moom yëre góor rek lay ñëw, ay yëre paa rek la doon ñaw, ay caaya, ay xaftaan, ay turki njaareem, xeet yooyu la doon ñaw. Demoon naa sax ba xale yi ñi may doon àndal di ma tuddee baay caaya, ndax dama daan xëy di ñëw caaya ba wàcc jot ma wàcc.
Waaw, ci foofu daal laa tàmbalee. Bi ma fa jógee itam, niñ ma doon waxee di ma tooñ naa ma yow yëre góor rek ngay ñëw, fekk na man bëggoon naa ñëw ñëw jigéen. Ñëw jigéen nag maa ngi ko demee jàngi sama benn mag bu tudd Pape Sène, léegi mi ngi nekk Marie. Fa laa jàngee, moom ay taille basse la gënoon a mën. Parce que fi ma njëkkoon a nekk moom ay yëre paa, xaftaan, caay yooyu la doon mën. Mais ma ne kon war naa mën a jàng yëre jigéen ci Pape Sène. Def naa fa presque lu toll ni 3 at, 4 at ci moom. Moo ma jàngal ay taille basse ak ay yëre jigéen yooyu, moom moo ko jàngal. Bu ma jógee foofu itam, mës naa toog di seetaan télé. Bi may seetaan télé ci réewu Tugal, ñoom benn ensemble bu mag boo xamante ne ay tubaab doo nga fa nekk, ñëpp sol ay costume. Après ma posé sama bopp question ne waa man ndax lii nit a koy ñaw wala dafa am machine spéciale yu koy ñaw? Ñu ne ma lii ay tailleur yi ñuy ñëw taille basse yi ñoom ñoo koy ñaw, ñi nga xamante ne machines yi dañoo taille basse ñoom ñoo koy ñaw. Si laa dem marché Jeudi, jamono jooju am na marché Jeudi boo xamante ni dañ doon jaay ay yére, ma dem jëndi fa benn veste. Maa ngi ko jëndee woon 100.
100.
Waaw, teppi ko, paase ko, jënd sama tissu, teg si def patron di dagg di ñaw. Boobu ñoom Pape Sène ak ay xaritam ñu ngi may reetaan. Ma ne lii ay nit a ko ñaw, dinaa ko war a mën. Si wax jooju ma koy wax ba mu egg sama benn papa bu tudd Papa Thierno, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko xéewal.
Amiin.
Moom moo ne ma am na benn xaritam bu tudd El Hadj Kébé, moom day ñawal ay président, ay affaires yooyu. Bi ma waxee loolu nag, man sawar ci lool pour mu yóbbu ma fa. Bi ma ko sonalee ba mu yóbbu ma fa, ma dem fa, mu doon ku baax ci man, wan ma liggéey bi. Ma dem ba commencé fa di fa jàng ba mën li ma mën ci veste, mën a ñaw dagg veste, ñaw ko ci diir bu gàtt. Dana ma daan toog télé, dama daan jox ma ñaw, ma ñaw ba pare toog télé journal, gis benn ministre sol ko. Affaire bi nag, comme gis naa ministre sol ko, affaire xale. Ma gën a may gën a motiver, may gën a bëgg ñaw bi.
Si si.
Su ma nee kii lii mu sol maa ko ñaw, sama mag yi dañ may tooñ naan ma waaye yow foo mën a ñawee li?
Si
Fekk ne dëgg la, man maa ko ñaw. Yooyu nag moo ma gën a motiver. Bi ma jógee foofu itam, damaa ubbi sama atelier bopp. Mu ubbee sama atelier bopp, am na lu ma mën, mais def naa fa ay 7 ans, 10 ans di ñaw, di am xaalis, di faj samay soxla. Ku ma jox ñaw ma ñawal la, mais am na lu des, am na lu ma sentir ne moo des.
Tey lan nga sentir ni moo des?
Waaw, li ma sentir ne moo des mooy am na ñaw yoo xamante ne nii maa ngi koy gis te mën naa ko ñaw, mais il faut ma jéem a wuti expérience bi. Léegi si laa jógee foofu nag, daa di dem bàyyi lépp pour dokk pour sàkku xam-xam, parce que.
Te boobu tijjoon nga sa place ba pare.
Tijjoon naa sama place ba pare. Mais dañ ne nit ki mu am xam-xam ba pare doog wut xaalis moom mooy gën. Si laa demee woon ci soxna Thiané Diagne, xam naa xam ngeen ko.
Si si, bu baax.
Thiané Diagne Soursi. Fa laa dem di fa liggéey, am naa fa moom ci moom 10 ans.
10 ans.
Waaw, ma yóbbu fa expérience, jëlee fa expérience. Moom it ñu ngi koy nuyu ak mbooleem ñi nga xamante ne ni ñoo fa nekk ak samay xarit yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Ba mu fa nekkee moom def naa fa 10 ans moom it. Bi mu fa defee 10 ans ba nga xamante ne man li ma doon dem ci moom di ñaw yëpp, maa ngi doon am samay client bopp, ndax dama yoroon atelier. Am samay client bopp di ñawee sama kër, daaw ma noppalu. Su ma wàccee damay ñëw sama liggéey di liggéey. Maa ngi yeewu, su ma jullee fajar ba pare damay toog di ñaw ba xëy jot ma xëy. Su ma wàccee, su ma sangoo, def samay julli, def li ma war a def, damay toogaat ñëw. Noonu laa ko jàppoon. Mu dem ba nga xamante ne ni attanatuma loolu. Si laa nag waxtaan ak moom ne ko carrément dama bëgg wut sama entreprise bu bopp boo xamante ne nii ci laa bëgg a yëngu pour li ma bëgg a def yëpp ma def ko. Mu ñaanal ma ci, moo tax ma egg fii ma egg nii. Dëgg la, dëgg la, parce que loolu dafa am solo. Nit du fàtte démb. Ndax man El Hadj Kébé mi nga xamante ne moo ma xamal li ma xam. Damay dégganteeg moom, dama koy seeti. Bi may ubbi fii sax waxtaan naa ceeg moom, moom it. Mu ñaanal ma ne ma tailleur yu mag yi ngay dégg ci àdduna bi yëpp, fi nga jaar lañ jaar. Kon na nga respecté rendez-vous te fexe di setal li ngay def te sellal ko. Thiané Diagne tamit loolu la ma conseillé. Ci tànk yooyu nag laa topp. Maa ngi ci di góorgóorlu, nañ ma ko waxee di ma ciy góorgóorlu ba fi mu toll nii du ma umpanteeg ñooñu nga xamante ne jaar naa ci ñoom.
Loolu moom acte bu rafet la. Tey jii nii ñu ñëw si place bi, fekk fii produit yi nga xam ne xaw na différent ak yi nga xam ne dama koy fekk si yeneen tailleur yi. Man bëggoon xam tey jii nii yan façon style ak yii nii yan événement la ko nit mën a sol.
Waaw, loolu nag boo gisee ñu ne Nit ki na wut xam-xam balaa muy wut xaalis. Loolu la, parce que man looloo tax ma bëri jaar-jaar yi muy jaar. Parce que bi ma jaaree ci góor googu ma la doon wax, ay caaya ak ay xaftaan lay sol, Yàlla mayoon na ko ci moom. Yàlla mayoon na ko ci bu muy xamee bi nga xamee ne jóge naa foofu, ci laa dem ci Pape Sène, nga xam ne moom it Yàlla mayoon na ko ci ay kii, ay tay baas ak affaire yooyu, yëre jigéen. Ma jóge fa nag, ci laa dem nag ubbi atelier. Non, avant ma ubbi atelier sax, ci laa dem ci El Hadj Kébé jàng loolu yëpp. Léegi yooyu yëpp ma kii moo tax ak ay soie ci caane nga xamante ne moom ay soie lay yëngu. Fa laa doon ñëwee ay soie yu bëri ak ay robe mariée ak yoo xam yu bëri yoo xamante ne nii loolu moo ma dimbale ba fi mu toll nii tey, lu ma waay jox, incha Allah ñu defal ko na mu ko bëggee.
Defal ko nu ko bëgg. Comme tey jii nii ministre mën nga ko ñawal. Artiste bi da nga koy ñawal, ndax gis nañ ni artistes yu bëri tey jii nii, star yu bëri yaa ngi leen di ñawal. Xam nga, kon tey jii sa jaar-jaar moo la may loolu, ndax da nga gëstu si presque modèle yëpp.
Waaw, dëgg la.
Kon tey jii nii mën naa ni nit ki ak si lépp looy yëngu, bu ñëwee yow mën nga ko ñëwal li nga xam ne moom la bëgg.
Voilà, loolu lu tax mu am importance, parce que ba léegi nag tailleur dafa di loo xam ne kenn du ko mokkal. Parce que ba léegi maa ngi jàng, ndax xam-xam dafa jar li yenent bi waxee ne sàkku xam-xam jar naa dem ba Chine. Des fois jamono ji moo ko laaj, yenn saa yi nga xool ci portable yi fu mel ni Chine wala fu mel ni Amérique, ñoom di xool ñoom nan la ñuy ñawee. Yooyu yëpp ci jàng la bokk. Te ba fi mu toll nii, tailleur mooy loo xamante ne nii kenn du ko mokkal. Parce que chaque jour nga gis ci loo xamante ne nii dina la xaw a jaaxal. Mais li lay ciy dimbali mooy nga am ci expérience boo xamante ne nii moom moo lay dimbali, lépp loo xamante ne jox nañ ko, lu mu jafe-jafe dina yomb ci yow. Moo tax ma bëgg di may lancer appel xale yëpp, nañ gën a sàkku xam-xam bi ba am ko, doog a wut xaalis.
Yow tey jii nii, ndax da ngay liggéey ak ñi nga xam ne ñoo nekk ak hors Dakar ak à l'extérieur, ak ñooñu nan nga leen yombalee liggéey bi ba tey jii ngeen mën a am rapport di liggéey?
Waaw, dëgg la. Xam nga technologie bi dafa avancé. Sànq nii rek maa ngi koy wax sama benn xarit, maa ngi am ñu ma doon waxtaanal te ñoom ñu ngi ba France. Parce que ñoom fi mu toll nii, nit bu njëkk ba, pour nga ñawal nit foog mu ñëw ci yow, nga nattal ko mesure, ñawal ko. Mais fi mu toll nii mën ngaa nekk ba Amérique, wala nga nekk ba France, wala ba nekk ba Siin, nga si net bi nga gis sama modèle. Boo gisee sama modèle, nga contacter ma ne ma modèle bii laa bëgg. Ma ne la yónnee ma sa mesure, bu ko defee ma ñawal la ni nga ko bëggee. Bu ko defee GP yi bëri nañ, ñu yónnee la ko. Bu ko defee loolu moom moo tax affaire yi gën a avancé. Loolu noonu la ñuy liggéeyee ak ñoom.
Tey jii ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan suñu émission, tey jii bu ñu bëggoon gis sa yeneen modèle tey jii nii, bëgg dem sa page, nan la ñuy def tey jii nii?
Waaw, loolu nag moom am na sama benn xarit boo xamante ne moom moo yor wàllu boobu. Moom xam naa comme man damay door a tàmbali daanaka ci affaire yi, léegi moom moo yor page boobu. Léegi xam naa dinañ ci ñëw, mu wax ñu lan fan ngay jaar ba mën a jot samay modèle ak nooy def ba mën a jot ci liggéey bi may liggéey. Ku bëgg a commander nooy def ak yooyu yëpp, xam naa dina ci ñëw incha Allah.
Ñoo ngi toujours si li nga xam ne moom mooy si seen émission Sañse Plus, ànd si ak toujours ki nga xam ne mooy seen El Hadj Couture. Am na compte Instagram, mën ngeen ko fa dem, am na compte Facebook, Snapchat, fépp foo xam ni bu la neexee tamit nga dem si adresse am seen El Hadj la abdoulaye78@gmail.com, mbaa ngeen contacter ko si numéro bi 77 633 39 18, 77 633 39 18. Am na ñoo xam ne ñoo ngi seetaan émission bi et je sais qu'il meurt d'envie woote def li nga xam ne mooy commande, ndax style yi ma fi gis neexul résister. Kon El Hadj, ma bàyyi la nga wax sa dernier mot.
Waaw, sama dernier mot, maa ngi sant bu baax a baax. Di ñaanal ñëpp jàmm, te di wax rek ne métier tailleur kenn du ko mokkal. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw, na nga gën a yokk sa xam-xam. Ndax xam-xam li wenn wéykat di wax nee na bu nit ñi di wuti alal, yow demal wuti xam-xam. Ndax xam soog a am a gën a wóor. Ndax boo amee te xamuloo, ki xam jóge sa àll ba ñëw jariñoo ko. Kon waxtu wu nekk rek si looy mën a yëngu, si bépp métier bu mën a nekk, na ngay yokk sa xam-xam. Ndax li nga bëgg sa àdduna ak àllaaxira mu mën a jàppandi. Waaw, loolu laay wax sama dernier mot, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaanal Sénégal mu am jàmm ak xéewal. Ak Yàlla musal ñu si cat ak làmmiñ ak lépp luy lore. Yàlla ubbi ñu buntu xéewal. Di remercier nag ñi nga xamante ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi, samay xarit Ak sama mag bi nekk Mali muy Pape Sène, ñoo ngi koy sant waa bu baax. Ak sama benn xarit boo xamante ne ni moom it jàpp na ci liggéey bu baax, muy Boubacar Bou mi ñuy wax Sacrifice, di ak ki nga xamante ne tamit mooy Maane Ndiaye, sama xarit la, moom sama xarit bu baax la ci man. Ak sama yaay tamit duma ko fàtte. Moom mi nga xamante ne moo tax ma dugg si ñaw bi.
Kon si moom nga ko doonoo.
Waaw, ci moom laa ko doonoo. Maa ngi koy ñaanal sunu borom defal ko tawfiix ak xéewal, guddal fanam.
Amiin.
Waaw, loolu laa amoon lu ma ci.
Remercier leen ñoom.
Yéen tamit ñu ngi leen di remercier, Mohamed. Di leen ñaanal fi ngeen bëgg egg, sunu borom eggale leen fa.
Amiin, amiin.
Ndax vraiment ci géejawaay bi ngeen dëkk. Te ñu ngi leen di ñaanal daal fi fépp foo xamante ne ni bëgg ngeen di faa yegg, ngeen yegg fa. Waaw, loolu ñu ngi leen koy ñaanal, di ñaanal ñëpp.
Incha Allah, kàddu yi rafet na. Am nañ mbégte, contentement passé woon li nga xam ni moom mooy suñu first émission ak ki nga xam ni mooy seen El Hadj Couture. Di am yaakaar ni liñ fi def tey, non seulement gis ngeen fi lu rafet loo xam ne mën ngeen ko commandé, mais jàngee ngeen fi leçon loo xam ne tey jii dina am ñoo xam ne dinañ si jëlee patience, ndax gis ngeen fi mu jaar ba yegg si tey fii nii, ba nit ñi di ko dégg à travers tous les réseaux sociaux et partout au Sénégal. Gars yi, tey lii la ñu indiloon si seen émission Sañse Plus, di leen jox dig daje ba beneen yoon si beneen numéro. Merci.